Bi bégal sama askan. Ladoum TV.
Ladoum TV. Ladoum TV.
Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV.
Ladoum TV.
Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram.
Téléspectateur Ladoum TV, ñoo ngi taxaw ak Jamal Ba, ñu bàyyi ko mu nuyoog téléspectateur Ladoum TV. Gannaaw bu nuyoo ba par nag, mu wax ñu sélection bi mu def tey jii ci biir box bi. Mi ngi fi indi benn mâle bu extraordinaire. Mâle bi mi ngi ànd ak ay jabaram. Ñu bàyyi ko mu présenté ñu mâle bi nag, wax ñu mâle bi mooy kan ak jabaram yi benn par benn.
Waaw, bu mbokk Ladoum TV, waaw, mâle bi moom mooy Baraka, donc nekk doom ci Mbaarik ak Graine d'Or. Waaw, bu ñu nee Mbaarik rek, sa xel day dem ci Grand Rane, doomu Grand Rane. Bu ñu nee Graine d'Or tamit, doomu Touareg la. Donc Baraka mi nekk rakk tamit aussi ci Chifa. Mu am seex nag, seexam mu ngi Kébémer. Donc actuellement mu ngi ci 28 mois. Donc ñi dugaloon ko nag bëgg cee liggéey base de femelle. Mu am amoon nañ beneen mâle bu ñu doon liggéey bu tudd Maam Cheikh, nekk doomu Subeeru. Biñ ci paree, kii lañ dugalaat pour mu eggali liggéey bi quoi. Donc te moom liñ doon yaakaar ci moom, moom la wone bi mu màggee, parce que biñ koy jënd ba mu nekkee xale lañ ko jëndoon. Donc mu màgg wane ko tamit aussi, yaakaar ci moom mu yokkal ñu maanaam maturation xar yi. Te boo ko xoolee ni mu mel ni noonu lay juree. Doomam yi nag indiwuñ leen, mais ñu ngi kër ga. Mais xam naa damay jox gars yi rendez-vous pour beneen yoon rek, bu ko defee ñu mën a génne doomam yi, comme ça gars yi gis liggéey bi, apprécier liggéey bi quoi, incha Allah.
Ah, loolu mooy kàddu Jamal Ba. Jamal Ba, naka nga détecté mâle bi bi muy nekk xale? Lan nga gisoon ci moom ba tax nga dem daw jëli ji ko, indi ko sa bergerie? Gannaaw ba da nga yoroon benn mâle bu ñuy wax Maam Cheikh, mu nekk doomu Sibéeru, mu liggéeyal la foofu tamit liggéey bu extraordinaire, Jamal Ba.
Waaw, mâle bi nag, sama benn grand bu baax bu tudd Ñaame Sylla moo ma orienté ci mâle bi quoi. Ndaxte bi ma liggéeyee ci Maam Cheikh ba am ci base bu ma ci téye boobu temps nag, ci la ma ne foog nga dugal mâle boo xamante ne dina am lu mu lay yokkal ci xar yi quoi. Ci la ñu ànd nag, mu waroon ma maanaam magu xar bi Chifa ci boppam ak seexam. Mais biñ demee nag pour ba gis xar yi war a ñëw waxaale pour lii, ci la ñu ne xar yi jar nañ. Mais comme gisoon naa yaayu xar bi ak papa ji, ñu ne woon waa ji nag donc ñun danañ xaar ñoom moomoo, ñoom ñoo ñu ko joxoon quoi, ci xol bu baax bu sedd moo diba. Ñu ne leen donc dañuy leen joxaat rendez-vous rek ba xar bi wàccewaat ak femelle bi quoi. Mu wàccewaat ay seex, Baraka ak seexam ñi ñëw ba fekk ñàmme jël na benn bi. Ci la ma wax ne ma xar yi kaay nga xool beneen seex bi quoi. Bi ma demee RAS, rien à dire, ma apprécier xar bi, gis ci moom loo xam ne man doy na ma quoi. Moo waral ñu jël ko dugal ko quoi. Mais lépp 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 si ñàmme si la quoi. Waaw, moom moo dox lépp daal. Waaw, moo waral, moo tax ba mâle bi tey di daagu biir berger bi Al Jamal quoi, voilà.
Ah, tubaar fakal la, loolu mooy élevage. Jamal, kii tey fan nga gis ne war na faa mën a yóbbu sa liggéey fi nga toll tey ci élevage?
Waaw, non, moom daf may dollil kii rek moom, parce que am na lu mu fa fekkoon. Am na lu mu fa fekkoon muy maanaam dañ doon liggéey ñun ci doole ak esthétique. Moom mensuration yi la ñuy yokkal daal, te gis naa ko ci ay doomam quoi. Donc lii waral ñu dugal ko moom mooy ñoom fi ñu bokk dañuy def ay mensuration yu wóor. Donc nekk surtout magistrat ci côté ndey ak côté baay yëpp, kon kooku du ay caaxaan. Donc li tax ñu dugal ko, ñun foofu la ñu sukkandiku ba pare gis ay parents am tamit, mu doy ñu lool, ñu doy ñu lool, ñu am yaakaar ne bu ñu juralee lu mel ni yaayam rek ci bergerie bi rek, ñun dañuy finaalu quoi. Donc looloo waral ñu dugal ko di séntu nag ba pare, comme amoon nañ fa doole ak esthétique, moom gis nga ko, moom ñàkkul esthétique. Donc day li ko gars yi di waxee rek, yokk cere dolli ñeex. Mais day gis ci moom doomam yi dinañ am doole, dinañ am esthétique, mais ba pare dañuy amaale mensuration teg ci. Waaw, loolu daal lañu ci gën a bàyyi xel ci li ñu gisagum ci production am. Te wax dëgg neex Yàlla, satisfaire nañu quoi, rëccuñu benn yoon luñ ko dugalee ci ba léegi boobu ba léegi quoi.
Ah, kaddu yooyu Jamal Bala Thiaroye sur Mer, tubaar fa kàlla nee nañu ku yokk cere dolli ñeex, te ku yokk cere dolli ñeex nag faaw nga dolli palaat. Moo tax tey ba tey ci biir sélection bi mu indi fi mâle bi, mâle bi indi fi production am, mâle bi indiwul ay production, mais mâle bi indi na fi ay jabaram. Tey nga présenté ñu jabaram, ñu gis la sànq nga téye benn femelle bu weex, robe bu weex tal, kooku mooy?
Waaw, borom robe bu weex bi ab boobu xaw a rëy bi, Am kees ni kooku doomu Jackpot la quoi. Waaw, doomu Jackpot bi moom, sama grand Kaba moom moo ko joxoon. Maa ngi ko récupéré bu ma amoon 8 mois. Gis naa ne compatible na ak mâle bi quoi, parce que taaw na doom bu jigéen, mais finalement dama ko joxe. Waaw, dama joxe doom bi quoi. Donc léegi boolewaat kook mâle bi, xool lan lay wàccewaat quoi. Mais daal moom tamit acquisition bu ñu boo xam ne bu ñu neex la, bu ñu satisfaire la, parce que dama bëgg xeetu femelle yu mel noonu quoi. Waaw, ñoom nan dama bëgg di liggéey ci xar yu am doole quoi. Vraiment, macha Allah. Donc mu nekk ci Jackpot, te Jackpot kenn dootu ko présenté ci élevage bi quoi. Waaw, mu nekk mâle bu boo xamante ne vraiment teg na fi lu leer nañ. Waaw, bëgg nañ ci tamit aussi tamit ñun tamit juddule ab Jackpot mook mâle bi quoi. Waaw, Yàlla na ko Yàlla mottali rek, incha Allah. Mooy bébé Yacine. Kooku sama benn copain, benn xarit bu baax, moom moo ko yéene, moo tudd Abdou Samb. Bon, moom moo ñu ko joxoon nag quoi, parce que moom tamit gis naa ne moom compatible la, war naa mën a compatible ak mâle bi. Moo tax ñu dugal ko pour gën a yokk pour maanaam production mâle bi gën a mën a liggéey. Li ñu soxla ci mâle bi daal, base de femelle lañ ci bëgg daal. Te moo tax waral ñu utal ko ay femelles yu bëri yoo xamante dina la mën a tëb, donc sans compter femelles yi fa nekkoon quoi. Ñu utalaat ko yeneen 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 femelle pour moom mu mën a liggéey quoi. Voilà, donc te femelle boobu koo gis xam ne vraiment, macha Allah, moom waaw, mu ngi noonu daal. Waaw, macha Allah rek la ñuy wax quoi.
Waaw, ba tey rek gisaat nañ fi nga teewaat fi beneen femelle bu rafet, def robe bu weex. Kooku mooy kan, Jamal?
Waaw, femelle bu weex boobu noonu moom tamit moom mooy Bella quoi. Waaw, te mu am nopp bu ñuul bi, moom mooy Bella quoi. Waaw, moom teg nañ ko ci mâle bi, gis nañ li ñu wàccee, ñu tegaat ko ci mâle bi encore. Moom dañ ko recruter woon pour maanaam suñu précédent mâle bi, maam Cheikh, sa doomu Subéeru bi ñu njëkkoon a yor, moom lañ ko jëndaloon, mais malheureusement jotul a liggéey ak mâle boobu noonu. Mais kii nag chance kii la moom, Baraka moom mooy chance mu fekk fi femelle boobu noonu, jot a liggéey ak moom, wàcc na fa ay Seex yu doy waar. Te yaakaar naa ne bu góor bi mu ngi sa kër, kooku moom yow di nga ci mën a wax après. Waaw, bu jigéen bi mu ngi kër ga ma téye, donc base femelle bu relève bi ma bëgg a téye foofu noonu mu ngi kër ga. Donc tegaat nañ ko ci mâle bi di xaar lan lay wàccewaat quoi.
Waaw, ba tey rek ci biir sélection bi gisaat nañ fi nga téye fi beneen femelle bu def robe bu ñuul. Kooku mooy kan encore?
Waaw, kooku surtout Menke la, doomu Papa Dame la. Sama ay gars yu baax ñoo ma ko joxoon, ñoom Ablaye Mbaye, ñoom ñoo yoroon Papa Dame, juddule ko. Yéene ma ko nag loolu nag, parce que yàgg naa leen topp ne dama bëgg am sang wu Menke bi, parce que man dama bëgg diversifier, bëgguma féete benn boor kese, dama bëgg diversifier. Bu ko defee liggéey bi di nga mën a xam yow maanaam xar bi yan sang la gën a déggool. Léegi ñoom si seen mbaaxaay juddule xar bi, téye ko ba mu dëgër, toll ay ci ay 6 mois, ci lañ ma woone ma kaa ñuy jox la tëng bi. Waaw, waxaale bi nag yàggul, benn kàddu la rek ak tontu ma ne waaw, jeex na tàkk. Mu ne ma ne leen ayca, kon yéen a ko tere neex. Waaw, noonu laa def ba jot ci xar mi. Donc moom mu ngi koy ñu ngi koy door a teg ci maal bi, moom tamit di xaar xool lan la war a lan lay wàccee, incha Allah.
Ba tey rek ci biir box bi gisaat nañ fi beneen agnelle tëng bu rafet, duggoon na concours, mais daf fi dajeek ñi nga xamante ni si ay tantaam lañu, ñii ay bàjjanam lañu, ñii ay moromu yaayam lañu, mu dugg di jonganteeg ñoom. Jamal, kooku mooy kan?
Waaw, kooku mooy madame Touré laa ko tuddee. Moom sama grand Bayna Touré moom ma ko joxoon. Mu nekk agnelle boo xamante ne vraiment bu muy nekk mbote lañ ko recruter. Waaw, bu muy nekk mbote lañ ko recruter. Bu ñu ñëwee xool ko mu judd am ay une semaine, 2 semaines yooyu noonu, ci lañ wax ak grand bi rek, moom tamit ci mbaaxaay mu jox mu baaxee ñu ko quoi. Waaw, ñu bàyyi ko mu naam ba fer, ci lañ ko door récupérer, indi ko, bëgg koo yokk moom tamit ci jabar maal bi, comme ni ma la ko waxee rek, parce que gis nañ maal bi lu mu xelli kër ga ak femelle yi fa nekkoon, ñu vraiment mu nekk lu dal xel. Ñi utaat ñi ne foog ñu dem utiwaat yeneen femelle, bu ko defee ñu mën a multiplier chance mâle bi, mu def production bu yaatu, ñu mën cee am lu ci téye rek, incha Allah. Looloo ko waral quoi. Mais agnelle boo xamante vraiment am naa ci satisfaction, te dañ ci ma lu ma ko doon jëlee aussi tamit quoi, vraiment, parce que maa ngi koy gis ni muy màggee tamit, mais vraiment xool xel dal na xel daal.
Jamal, nga fàttali ñu bergerie fu mu nekk ak seen numéro téléphone pour ku fa bëgg.
Bergerie bi mu ngi nekk Thiaroye-sur-Mer. Boo ñëwee ba tableau Tivaouane, boo ñëwee ci biir après la voie ferrée, après Nestlé, boo jegee voie ferrée bi rek, raay bi, boo wootee ci 77 519 80 81 rek ñi jël si la. Sinon boo wootee aussi tamit ci 76 354 78 58 rek ñi ñëw jël si la, incha Allah, parce que kër gi soriwul ak raay bi quoi. Waaw, bergerie bi foofu la ne. Waaw, di jaajëfal waa Ladoum TV, di leen remercier, di leen kontaanee, di rafetlu seen liggéey.
Ladoum TV
mooy télé bi bégal sama askan.